Soxna yi, xale yu góor yëpp, yaakaar naa ci jamaa Babacar Ndiaye campement ci lañ bokk. Dafa mel ni yaa ma oo démb wala barki démb.
Démb ak barki démb.
Yow la woon. Wan nga ne ma ne da ngeen bëgg a ñëw fii. May leen axlan, bismillah, ñëw leen seen kër. Ak tey ak noonu nga bëggee rek. Fi nga ñëw fii amul fi benn frontière ndax seen kër la. Incha Allah fa laa war ay lundi ak mardi, lu loolu la waxoon.
Dëgg la.
Te maa ngi am mbëggeel lool bëgg a ñëw fi aussi. Ndax ñun dañ bokk loo xam ne mën nga suddoo. Comme mën nga suddoo nag, daa imar kenn ko rek da war ko sa borom ne waaye sëñ yow tey nañ ñett laa war a am. Te liñ bokk xam ngeen yéen kenn mënu ko jël sa bàyyi sa morom. Ku nekk nag am na fa cër. Ndeysaan dama déglu benn audio démb, benn waaye di laaj benn laajam ne waa ji damay laajte li Yàlla wax, li bàyyi la wax ne rasulun minal mawla wa aadamu lam yakun wa iqaw rasul daa iman wa mu asama. Waa ji di indi ay xaqatu Mamad yaa di jéem lëri ne loolu daal mbóot Yàlla la, dëgg la. Ñun waaye lam ko layee moo lay xamal ne soo ko soxla mu daan waat. Ndax dafa ne yoon sam dafa ne kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa aadama abu basar bayna may wati. Bu ne kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati, nekkoon na yontu ba xam yontu laa. Fa lañ ko yónnoo ngay laaj. Bu ina xaqatu Mamad yontu la wax. Booba nag kurul xaadar wa xaadar bi doo xam doo ma tontu xaqatul Muhammad du lenn. Xaqal moo dafa am dawr muy def. Lépp ci bala bikk. Bàyyi na ko buruus ta jëli. Awalu. Wasu axwal fil basti wal xaddi. Xam nga pépp do boo ko jiyee. Buruus
tëjali tëb.
Awalu. Dund am na. Parce que axwal fil basti. Mu tallee ko ci gattax bu wal xaddi. Te pepp ca kaw. Kon xaq moo ne bu ko tënk ci dara. Léegi nag bu dee rasul mi la mawlaa nag aadama la mu yekkoon boobu nag danga naan yonent bi sirroom bi boobu ruu ak yaram ak xol yi ñu ngi tëj ci biir sirru bi. Aadama amagul.
Déedéet.
Boobu Yàlla mu ngi ci biir malaaka yi. Bi malaaka yi demee ba malaaka yi bugg a jeexal ci leeram ci moom, bàyyi na ko sële ala man
sajada
li nuurihi am laa ko rabbi ayatoo fil asal. Mu jóge ci xadara dem ci xaqatul Muhammad bi ngay wax yow. Te nu boo tudd léegi. Nekk fa ruu. Bàyyi na ko huwa sifatun wa ismun wa zaatun wa xaybuha. Mu tox ñëw ci wilaayat. Xatmun Sultaanu.
wilaaya. Wilaaya.
Baabulil.
Wilaaya.
Miftaaxul.
Wilaaya.
Mu tëj na ñëw ci xilaafat baraka taala bàyyi na aqsam bi tuuri. Man dakaan mu ni xalifatu ramsul ru jamil as wujudat bi ñëwee ba naasul nag. Bàyyi na ko léegi lu xew nag yu ari xuri sigra suraw wax xittu o saraytu saraytu Mu yóor yun tam sax ci biir bàyyi.
asri bi ruuhi. Waaw waaw.
Ak ta fii gis ci biir bàyyi. Fa tamma li xawaay ci biir bàyyi. Lii boo xamee lii xam ne bàyyi fan la Yàlla yéen yonent Yàlla ma woon. Yonent ga dox ba yomal xel akbar. Lii ma aadama bay na ma ay wutiin. Lii yëpp Yàlla nga koy def te aadama mi ngay tuddee aadama yow. Aadama mi nga xam mu aadama basar nga xam. Aadama du aba basar rek, aadama am na arwa, am na asba, am na axirati, am na fu ne. Ban aadama ci aadama kay nga war a laaj. Aadama du deñ di nekk aadama ba yomal xel akbar. Léegi nag waaye nag aadama ñun bi nga xam ne ñun mooy suñu aadama nga xam ne ñun mooy awul tëjël yi. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Kooku aadama arwax. Aadama arwax. Moo tax ñu ngi sant Yàlla baax ci aadama. Te baatu aadama sax boo xoolee bàyyi mu ne bi koy bëgg a def xalifa dafa tiit xaaj ñeenti xaaj. Kenn mënta bind aadama. Aadama soo ko bindee doo ko boole mukk. Ay xaraf ngay bind rek. Ñeenti ur da ngay bind. Waaye xaaral ba nag kon mooy aadama xaqaayiq. Waaye ba dee ba def taw nii sax taxaw na kii nag. Ah kii nag moom nekkoon fekk aadama amu ko toon. Te pourtant aadama lay doon. Mazhar bi ngay gis moo tax. Te nafs boobu duutu aadama lay su boobaa. Kon mooy nafs zaat moo rasul sama dëgg dëgg yonent Yàlla moo tax Jibril bi mu ñëwee ci yonent sallam di waxtaan ak moom naan dama la naan aadama dama la kii xawaa dama kii nu tuy ay dama la bëgg a may doom. Parabole la. Jibril mooy Cheikh Ibrahim. Mu téye ruug yi mooy naasu yi. Mu xool mahadu yi ne ko dama la bëgg may doom. Xëmb dañoo mooy insi wi. Bu juddoo doom ji bu juddoo. Jaaxal na àdduna bi.
Dëgg la de.
Lii nag mooy dox ba léegi nag ci àdduna ba léegi. Moo tax ñu xaaral bi tey ki mu leen nax ci ay wax. Ay xaq sama ma dee. Da ngay làqu rek. Xaq dama mooy lan.
Da ngaa bëgg a làqu rek.
Ah, barke Baye.
Da ngaa bëgg a daw responsabilité nga ne aqatu Muhammadiya wal tajali. Doo ko wane mukk.
Mukk.
Aqatu Muhammadiya te ñun moo ñu ñoo jox la ko aqatu moo de xam-xam la. Te aqatu moo de rek fi ne. Man moo fi ne amu leen. Xaq ne moo de boobu nag la bàyyi wax ne képp kenn ci yéen na uti ki koy xuur jabar bu ne. Kenn ko ne ko uti. Loolu la bàyyi wax, nañ ko uti la ñu wax, wuñ toog di ko wax ne loolu ak wax nañ uti kan moo feeñee xaq moo ci ko suuf ko lañ ko war a lay ku du kii soo ko lay moo am problème. Kon ñu ngi sant wax doon ndokkeel Njaay campement mu ngi liggéey liggéey bu rafet. Wax dëgg yàlla, xam nga ne lii kuy nelaw doo ko def.